Allo, salaamaaleykum internet Solution TV, ñu am mbégte kontaante fas yéene fi teew comme niñ ko fas yéene def ak yéen saa su ne. Aïcha ñëwaat na comme bon, gëjoon nañ gisee lool lool depuis la dernière fois seen émission Wax sa xalaat avec les nouveaux programmes. Moo tax ñu jéem a xoolaat yeneen ak yeneen yu ñuy indiwaat pour gën a bégal yéen ñi suñuy internet yu ñuy suivre saa su ne. Émission bi nag émission bees tàkk, ma ànd seek samay ñaari ndaanaan yi di Oustaz Habib Tunkara ak Linguère. Salaamaaleykum Oustaz.
Rahmatullahi taala barakaatu. Zeyda Issa, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di ndokkeel képp kenn ku nekk seen, di leen wàcce seen wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di jaajëfal bu baax Linguère bi ñu àndal ci jotaay bi, macha Allah.
Macha Allah, Oustaz Habib. Adja Linguère.
Maa ngi lay ziar bu baax, Aïcha.
Delloo ziar bu wér.
Ba jàmm nga yendoo?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Maa ngi ziar sama oustaz bi ma jàkkaarloo, oustaz Habib.
Jërëjëf.
Maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Su ko defee rek damay door sama nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di ziar kilifa yi ne ci kër gi, di ziar Sa Ndiogu, di ziar ki nga xamante ne moo soñu bu ak ka ca des nga xamante ne mooy Assane. Maa ngi lay ziar sama càmmiñ jooju, di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñooy les hommes de l'ombre ñi ne ci keppaar gi. Maa ngi leen di ziar, macha Allah. Aïcha, tey nag dañu fas yéene yaatal, yaakaar naa.
Macha Allah, Adja Linguère, kontaan naa lool, di gërëm ñëpp fépp fi ngeen ne ci àdduna wër ngër këpp, di xaar émission bi nga xamante ni moom lañ leen di fas yéene may tous les dimanches, ñu ànd ak yéen rek waxtaanee lépp loo xamante ni laal na société bi ci bépp côté, ci lu baax ak lu baaxut, lu dox lu doxut, lépp la ñuy waxtaanee. Ma ànd ceeg oustaz Habib ak Adja Linguère, ñu waxtaanee lépp daal, tout pour vous faire plaisir. Di rejoindre at Adja Linguère rek, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo nekk fii si kër gi, di suñu njiit di PDG bi di Sanyogu Meng, ak suñu directeur général di Souaybou Diop, ak suñu chef, suñu boss, suñu xarit, suñu lépp di Assane Mesere, borom baax, l'homme au double galon. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, ak ñi nga xamante ni ñoo nekk à l'ombre de Solution, ñi nga xam ne duñu génn, dama leen di béggee bu baax a baax. Tey oustaz ak Linguère, tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ni jamono ji lëmbee na àdduna bi lool lool lool, dafa dem ba nekk tabu. Gars yi jàppee ko lu yomb, jaay kenn mënu xamul sax, kenn xamul ban tur nga ko war a jox carrément, mooy maanaam divorce. Maanaam daanaka ñu tuddee ko les mariages précoces. Soo gisee ñu ni mariage précoce, c'est parce que léegi mariage yi fu ñu déggee ni diw takk nañ ko, ci saa si nga déggaat tas na. Mu jaaxal ñëpp nag, nga ciy dégg lu ne lu ne lu ne. À qui la faute? Ci góor ñi la wala ci jigéen la? Ma bàyyi la Adja Linguère, ñu tàmbalee foofu rek.
Mu nekk nag lu fréquent, lu xamante ne ñu ngi koy gis ci jamono ji, mu doy waar lool. Te yaakaar naa ni sëy, mariage dafa nekk loo xamante ne benn fardeau la bu ñu teg ci loosu gàllu ko ci loosu jigéen. Macha Allah, mu nekk loo xamante ne warul lu dul lu tuddee ko jaamu Yàlla. Sëy nag, bu ñu xësee ba wax ko, ñaara ko seq, muy góor ak jigéen. Ginnaaw bi ko kilifa yi doxee wax ko, dañu war a rek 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 dox toog sëy te Yàlla tax. Bañ a teg lenn, bañ a jiital lenn. Ndax nag am na loo xamante ne bu duggee ci biir sëy te àndul leen ci am xel, divorce day gaaw. Benn compréhension dafa war a am. Entente dafa war a am, déggoo dafa am. Li ñu war a teggi loolu yëpp teg ko fee. Ginnaaw bu ñu demee ba tënk mu ñëlante am. Ndax nag bu ñu nee sëy ci suñu mbokk nasaraan yi, ñoom dañuy wax pour le meilleur et pour le pire. Waaye nag ci kàllamay Kocc Barma dañuy wax naan bu neexee nga toog, bu naqaree nga toog, da nga ko fay toog xaar ko fa. Ndax nag li xale yi naan yaa ko signé. Donc nag ñu bañ a jiital leen ni intérêt wala leen ni matérialiste ak teg sa bët ci loo bëggul wala sa borom kër may loo ko jàmm, vice versa la, muy góor muy jigéen. Aïcha, ci ñaar boor yëpp nag la. Ci ñaar boor yëpp la, fépp la indi bi di suufee. Lépp rek ci xel la. Sëy dafa nekk lu sacré. Du lu ñuy dugg tey génn ci léegi léegi. Déedéet. Ndax nag loo xamante ne da nga war a taataani, da nga war a rooti, da nga war a jàngi. Ndax nag ku ci nekk nag da ngay roy ci sa waajur. Yaakaar naa ne bu ñu demee nag ba dañ la may, da ngaa fas yéene seey yi dem jeex tàkk. Waaye damay dem seeti kooku jógul pour sëy. Yaakaar naa ni oustaz du ma bàyyi ma wax leneen de.
Ah oustaz, loo ciy dolli?
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Zeyda Aïssa, soxna Linguère, ñu ngi leen di nuyu bu baax si thème bu am solo bi nga xamante ni jamono bi actualité la. Ndax boo xoolee ñaari sëy yoo gis wala ñetti sëy yu ñu takk si jumaa ja, boo toogee 2 weer di nga dégg na benn ba dañ na wala ñaari. Te lu ci ëpp bëri si ñaari camp yëpp day joué. Ndax boo demee si Alquran, borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax naan: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bazza minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Loolu la ñuy mayee sax sëy, muy que ne yow ko góor ki dafa am responsabilité bu nga xamante ni borom bi tabaraka wa taala da la koo teg. Responsabilité yooyu, benn bi si gën a ndaw boo ko bàyyee rek, fay day am ci biir néegu sëy bi. Ñaare ba tamit ña xale yu jigéen yi souvent tamit dañuy dugg ci sëy ngir intérêt, ñu si ëpp bëri. Alal dina tax ñu dugg si sëy ngir lan?
Dañuy am benn projet boo xamante ni dañ ko dënmal te amuñu moyen. Ñu gis kenn koo xam ne mel na ni suñu directeur par exemple Sandiogou wala Soin bu am na moyen. Ñu ne xaaral ma dem jege ko, jéem a nekk ak moom benn temps. Temps boobu nag ci leen dem uuti sëriñ ngir yeew ko ba dootul xamati fu mu nekk. La may faral di wax ne bëri na ñu nekk si seen néegu sëy ànduñu ak nit, mais dof lañ am parce que dañ ko takk ñu door a takk sëy. Léegi nag kooku noonu bu ñëwee takk la, nga nekk moom benn weer, ñaari weer rek, problème commencé am, nga divorce, fekkente ne yow alalam jëpp jël nga ko. Ñu si ëpp bëri loolu li ñuy dundee. Mais nag responsabilité bu war góor ci jigéen si loolu tamit moo war jigéen ci góor. Ndax boo demee ci Alquran ba tey, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax si suratu Baqara: wa lahunna misla alayhinna bil maaruf wa li rijalun faddalun ala anfusihim. Mu ne doomu aadama bi, yow ku jigéen ki, li nga xamante ni moo war ku góor ki ci jigéen ki, loolu tamit moo war jigéen ki ci ku góor ki ci lu baax. Waaye nag am na ngëneel yi nga xamante ni Borom bi tabaraka wa taala da ko gàll ci loosu ku góor ki, muy lu demee ni ki dëkkal, lu demee ni ki dëkkoo, lu demee ni ki faj, lu demee ni ki toppatoo, ak tamit bañ a fen. Ndax lu bëri nii tamit di am si biir sëy yi, da nga gis ne fen moo ko lal, Aïcha. Te loolu neen ko bàyyi xel bu baax a baax. Te yaay tamit dimbale doom yi ci wàllum néegu sëy, ndax lu ci ëpp bëri yaay ñooy mën a ganché ndax ngir intérêt àdduna. Loolu neen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, soxna Aïcha.
Macha Allah, am na solo lool, oustaz ak Adja Linguère. Man comme sànq dama ne à qui la faute, parfois tamit responsabilité góor yaa ngi ci tamit de. Lu ci ëpp, parce que parfois tamit am na góor ñoo xam ne dañuy góor xool jigéen xemem ko, ne kii il faut que ma.
Mais soxna Aïssa, nu mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen de.
Déedéet, lo sànq da nga ne jigéen ñi.
Déedéet.
Adja Linguère.
Du ma nangu de.
Oustaz,
ni mu amee ci góor yi noonu la amee ci jigéen ñi.
Waaye dafa am lu am.
Te boo xoolee intérêt bi, li si ëpp bëri si jigéen ñi la. Jigéen boo demee si sëriñ si, ña fa ëpp ñu fay ñëw ay jigéen leen.
Waaw.
Bu nekkul ñoom jigéen ñi seen bopp, ñi ebal seen yaay ñu ñëw.
Waaye kaay, waaye Aïcha.
Si am na.
Aïcha, dañu koo bëgg a jiñ, waaye lépp ñoom la.
Déedéet.
Duñ ko nangu.
Du ma nangu loolu, Linguère.
Les responsabilités sont partagées.
Non.
Maa ngi ñëw, les responsabilités sont bien partagées.
Bismillah.
Gis nga nag bu ñuy nag yaa ko wax léegi.
Waaw.
Ndax nag ci islam, normalement dañu war a waxtaanee lan mooy sëy, Aïcha. Gis nga sëy dañ ko war a jàng xam ko. Ndax léeg-léeg nga gis xale boo xam ne dana toog ci sëy, toog fa di sëy, buggul dara, sëy rek te Yàlla tax. Ñu jiñ ko ab dof. Naan dof la moom, dana déj rek di sëy. Ndax doo fi dégg ñu naan ñaare dof buy sëy, mel ni dof buy sëy danaan déj rek, moom yëgul lii riir, yëgul dara, moom danaan déj.
Dëgg la.
Booba dafa am lu mu yëg te xam li koy yëkkati lan la, xam lan mooy wareefu sëy. Sëy dañ koy jàngale. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, yow Sarr.
Bismillah.
Nee naa la les responsabilités sont bien partagées, ni ko góor ni ko jigéen. Jigéen ñi ni ñuy demee ci sëriñ noonu la góor yi demee ci sëriñ. Te bu ñu demul ci sëriñ, li tas sëy léeg-léeg ñaari ñoom góor ñee ko indi. Ndax dañoo jiiñ jigéen ñi ne dañu bëgg xaalis, waaye góor ñi dañoo réglé wul. Infidélité ngi taxaw. Ndax parce que li tax ma wax loolu mi ngi noonu, infidélité, parce que wax naa ko sànq, ah, ceebu jën, ceebu jën la tudd, yaasa yaasa la tudd, maafe maafe
yu bëri ñoo ci
Linguère, Linguère.
la tudd. Waaye nag munoo ne ceeb ba neex na, maa ngi ñëw.
Linguère, xaaral, Linguère, xaaral, dama lay dagg, dama lay dagg, Linguère, dama lay dagg, dama lay dagg, may ma tuuti rek, dama lay dagg, dama lay dagg.
Maa ngi ñëw.
Xam nga wax naa ko sànq. Misla alayhinna bil ma'ruf. Lépp lu war ko góor ki, loolu moo war ko jigéen ki. Da nga ne maanaam ji góor ñi dañuy wax ne jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Exactement. Loolu joué na ci lu bëree bëri ci biir néegu sëy, muy am-am, koom-koom. Bëri na jigéen boo xamante ne, est-ce que xam nga li ko dugal ci góor mooy xaalis? Dëgg la, certes. Boo demee ci li yonentu sallallahu alayhi wasallam jàngal nu ñuy tànnee sëy bokk, waaye te bu nekkee côté jigéen, possible nekkul ci moom farata muy xool jigéen góor boo xam ne dafa am xaalis. Gi leen a baax na. Liñ xooloo ci moom mooy diina. Diina leen xooloo ci moom ak ci famille bu baax, ku baax, ku am diina. Parce que loolu la wax, jukko bu baax ak diina. Mais bu nekkee jigéen, tànnaloo neen la critères yi, tànnaloo neen la ku bokk ci askan bu baax. Askan bu baax na waxuñ ko ay géer ak tëgg ki géwél, loolu amut. Loolu amut. Mais askan bu baax mooy koo xam ne dañ koy yar ci njub. Ñu xam ne askan bi askan bu baax leen, bu jub leen, askan bu mën a sëy leen benn. Ñaare bi na nekk koo xam ne ku am taar la. Ba tey góor mën a takk jigéen ngir taal, góor mën a takk jigéen ngir alal, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam takk na Xadija ngir alal. Góor day takk jigéen ngir diina. Wante yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ne su ma lay digal, dama lay digal ki nga xam ne dafa am diina. Soo ko defee yow bàyyi woo ca loxo wala dóoroo sa loxo ci ëkk. Wante nag yii yëpp ma wax la, boo ko defee bàyyi borom diina, dóor nga sa loxo ci ëkk. Léegi nag ñu si bëri nii, li nga wax léegi, dañu war a jàngale sëy te jàngale wuñu sëy.
Waaw.
Loolu moo indi conséquences yi gën a bëri si biir néegu sëy.
Maa ngi ñëw. Nañuy yabee ku góor mu toog, ni ñuy yabee jigéen mu toog, noonu la ñu war a yabee góor. Xam nga nag ñun soxna yi, li tax ñu ñuy jiiñ yenn erreur yi, parce que bu mariage xësee ba am, Aïcha, ñu nga ca néeg ba, ña ngay def suñu anytime, ña ngay def suñu yooyu yooyu, te ñoom benn affaire la ñu bëgg a gañee. Xam nga mooy la nañu indi waar teg.
Bëgg la waar. Ñu jaxase ak Yàlla, ñëpp a gëm Yàlla. Góor ñi lenn la ñuy def. Waaw, ku jullitee, ku maandu, ku am islam, ku am diine, loolu lépp dëgg la. Mais yéen xamu leen ko, da ngeen koo teggi teg fee. Ku la ñeedu la dolli. Mbaa xam nga loolu, Aïcha? Ndax léeg-léeg nga gis góor boo xamante ne dana nekk ak jigéen, divorce yu ko indi li ci ëpp, di nga gis jigéen goo góor goo xamante ne dana teg bët jabaram. Jabaram mi ngi liggéey, mi ngi yëg ak a wàcc suñu boroom. Ndax nag buñ la xasee ba takk ci biir kër gi, am nga kilifteef. Ki la takk mooy sa borom kër. Même boo doon am dërëm waroo ko dolli, moom moo war a def lépp. Waaye compréhension dafa war a daw. Waaye li ci ëpp naa lu tax man mu may ma nekk ci kër gi muy liggéey, liggéeyu ma. Lu tax mu war a xëy, man xëyu ma. Moo demee nag ba jekk ko, wéeru ci moom ba jekk ne ko fa ñuq, ne ko fa ñël, xool leneen di ko Maa ngi ñëw.
Linguère, Linguère, xaaral ma. Déedéet, may ma damay Aïssata, xaaral.
Xaaral man tamit ma sànni ko Dara, xam nga.
Aïssata, xaaral, xaaral, Aïssata, xaaral, dama koy tontu balaa muy jàll. Dama koy tontu.
Ñëwal.
Dafa wax lu am solo. Xam nga jigéen baaxul sax liggéey.
Waaw.
Waxurna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarruja jaahiliyatil uula.
Nekkatuñ ci monde boobu saas.
Waaw, xaaral ma wax la rek.
Bàyyi ko. Bàyyi ko rek.
Mais jamono bi dafa weesu foofu noonu. Tey jamono bi li mu weesu mooy que jigéen waru toog ci biir kër rek. Góor moo am war a am compréhension, bàyyi jabaram mu liggéey.
Ndokk Yàlla bi ngeen ko xamee, ndokk Yàlla bi ngeen
Góor ñëpp xam neen ko. Man sama soxna day liggéey. Day xëy di liggéey, ay sa tamit xam na ko. Day xëy di liggéey. Kon góor moo war a bàyyi soxna mu dem liggéey, mais tamit soxna soosu bu ñu ko bàyyi mu liggéey. Dëgg la, du question que ne bu amoon ay milliards, lépp lu jëm ci moom borom këram la war. Mais tamit yenn saa yi soxna mun na am compréhension ne lii sama jëkkër la war a, waaye comme que Yàlla dimbali na la, mun naa dara, mun naa ko génne ci côté bii nii. Situation boobu loolu du farata ci moom. Loolu du farata ci moom, amul problème boobu.
Xam nga xam nga xam nga Xaaral Linguère, xam nga parfois tamit loolu noonu, tey jii sa jëkk yow mun nga di liggéey, sa jabar di liggéey, mais c'est-à-dire li ngeen comme ca début ba la, parce que su fekkee duggoo woon si jigéen ki pour intérêt, mun nga sëy ak moom normal, dina continuer di liggéey. Suy fayeeku 1 million, yow ngay fayeeku 100 000 francs par mois sax, du jouer dara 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 si seen relation yéen ñaar. Mais par contre, comme ni nga ko waxee nag, su fekkee da nga teg nit ki bët, su yàggee lii du dem. Jigéen bi tamit, paaru jigéen, su fekkee yow liggéey liggéey da nga ci gaaw a gis sa bopp tamit, soo si gisee sa bopp tamit, ah, da ngeen naan man maa ëpp sama jëkkër salaire, du ma ko respecté. Su boobaa tamit sëy boobu du dem.
Dafa am li nga xamante ne moom mooy indi sëy yu bari di tas. Ndax nag bu ñu nee divorce, jafe-jafe yi am ci mindi néegu sëy ba tas bi di ci am, li ci ëpp nee naa la ci diggante ñaari way dencante yi ci lay amee, yaa oustaz. Ndax li tax ma wax loolu, ndax léeg-léeg nga dugg ci benn néegu sëy boo xamante ne soxna si ak jëkkër ji foo leen fekk day tàng, day metti, déggootu am, jubootu am. Ndax lan? Ku ci nekk da nga bëgg a jaay sa borom kilifteef, ku nekk bëgg a jaay sa morom man nii laa toll. Loolu moo mënta nekk, parce que nag mënoo takk sa jabar. Xam nga sëy dañ koy wax, wax naa ko sànq, sëy dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar, dafa garaaw. Gis nga ki ci duggul mënu ko xam.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw, ki ci dugg rek moo ko mën a xam. Ba tax na mënoo dugg ci biir néegu sëy, toog fa nga nekk ak sa jëkkër, mu neex ngeen muñ, mu naqari ngeen muñ, ngeen nekk fa yéen ñaar. Yow mii borom kër, fas yéene woo am lenn loo xamante ne rek moom nga jël def ko mbubu sol ko muy xemmem.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw. Da ngeen di xemmem ñi ci ëpp. Ndax nag bu ñuy wax yemale wuñu ñëpp, bu amee ñu yem mu am ñu gedd seen cër. Ñi safaanoo ñoo tax ñuy wax. Sëy yi bu ñu sañoon benn sëy du tas, benn sëy du yànq, kenn du ñibbi sa kër yaay. Ndax nag ku ñu yebal waral la nga dem sëy, dañu ñaan Yàlla nga seey ci sa bor kër, borom kër ak say goro nga am fa ndam. ndamal jeeg ñëwal.
Linguère, dama lay Dama koy dog, xam nga lu tax ma dog ko?
Ah.
Dafa wax lu am solo. Xam nga wax naa ne ci début bi benn aaya alquran wallahu mislu alayhinna bil ma'ruf, maanaam góor ak jigéen ñooy em ci biir néegu sëy.
Koy tekki, oustaz.
Waaw.
Lépp lu war ko góor ki ci mbaax, loolu moo war ko jigéen ki ci lu mbaax.
Waaw.
Kon mbaax amul fenn fu mu dëkk. Ku nekk mën na ko jikkowoo.
Waaw.
Da nga wax léegi na tamit góor ñi dañuy xemmem.
Waaw.
Da nga ko wax. Amul benn, pour man, amul benn sëy bu nit di def ba pare mu nekk xemmem. Ndax li tax?
Ah.
Ndax?
Ba ngay takk ku jigéen ki, ba may dem takk Linguère,
Ah, ah.
Xaar, xaar, bàyyi ko mu
100 jigéen mi ngi sama ginnaaw wala juróomi jigéen ñoo xam ne ñëpp kenn ku nekk bëgg na ma takk leen. Ak xaalis nu mu neexee si xol, ma yëkkati suma xaalis dem def ko ci jigéen boobu, romb buntu kër yu bëri.
Da leen koy jaral.
Kon yaakaar naa ne kon jigéen boobu nag bu ne xemmem am na fa ba tat du bëri. Len nag mun na am intérêt, parce que kii am na tur, mën naa dugg ci moom pour siiw. Kii am na possibilité su ma duggee ci moom mun naa am yeneen i moyen yoo xamante ni mun na ma ko apporter. Peut-être loolu mun na am. Ndax koo gis ku nekk rek mun na am li tax mu dugg ci néegu sëy. Bu dee jigéen mun na dugg ci néegu sëy ndax ku góor kii nii am na moyen pour mun na ma yor man. Ku góor kii am na diine, mun na ma yor. Ku góor ki nekk na koo xam ne bëgg naa mu nekk suma papaay doom. Loolu moo doon rêve bi jigéen. Su ñëwee mu fas yéene mel ni maam Jaara Buso wala maa su jànq wala maam Fadou Wel Wel xas. Mais nag est-ce que tamit xas boobu noonu mag ñi daan def démb, est-ce que jigéen ñi tey am neen ko? Defatuñ ko. Yow bu ñu dikkee avant ñu lay takk, ay sata sa xarit la, lim lay njëkk a conseil mooy bul bàyyi sa bopp. Jàppal ne yow yaay sa aawa bopp. Sa wujju bee ne moom aawa boppam la. Fii amul ñaar ak ñetteel amut. Bu ko defee yow boo ñëwee loolu ngay indiwaale.
Dëgg la.
Sa aawa bi nekk ci kër gi, moom tam ñu won ko ne ko nit ki yaa fi nekkoon ba muy métti.
Yow yaa fi nekkoon tey, mënu dem ba neex sa jëkkër bëgg a dem takk keneen, bul nangu kooku ñëw jëlee la sa place. Kañ dem ma yóbbu la si papa diw wala benn ustaas diw bu nekk ci koñ ba, mu dem yóbbu la ci kooku, yow tam nga ngembu. Te pourtant jigéen bu nekk li nga war a nekk sa ndam, ba may ànd ak sama jëkkër zéro la commencé, tey dem na ba nekk ay millions. Kon tey war na bu amee dem moyen dem uti beneen jigéen indi ko ci kër gi, kooku loolu fierté jigéen bi nekk ci biir kër gi.
Mais du góor ñi léegi la ñuy fierté.
Non, si.
Merci beaucoup.
Déedéet, parce que yéen Déet, xaaral oustaz, da nga ne fierté la su fekkoon li ngeen war a doxalee doxaleen nga doxaleen ngeen loolu.
Kay. Yéen
Tey dañ lay sot oustaz. Xam nga tey su fekkee doxalee yéen da ngeen di doxalee na parce que da ngeen di indi beneen ñaareel, jël ñaareel boobu teg ko comme par exemple comme que góor ki am jabar mu nekk dëkk ba, genre ak dëkk ba ñëpp xam ne dëkk ba nu mu mel, nu mu métteek lu mu fay yeneen ak yeneen yu mu fay daj. Kooku la juróom sa taaw nekk ak sa yaay foofu, sa pap, say sër ak yëpp nekk foofu di fa daj lu ne. Soo ko fekk jee foofu sax da nga koy yërëm ndax coono peut-être da ko nangu parce que day sëy, dafa bëgg sëy, kooku nampatal nañ ko si sëy. D'accord na ne xam na ni day sëy. Moo tax mooy comme ni ñu naan dof buy sëy boobu noonu. Tey yow noonu benn oustaz Habib ñëw fii Dakar, wut benn Aïcha mu toog fële nga xamante ni pose ongle kii ak yooyu dañuy daal, moom kooku lay gën a favoriser, kooku moo toog fii ci kër.
Waaw.
Moom mu bàyyi madame Tunkara fële.
Ma ngoog, ma ngoog.
C'est-à-dire léegi nag yooyu.
Non, Linguère, fu nekk ak seen culture. Ki nekk si dëkk ba dafa am culture boo xam ne moom lañ ko yaree ba pare, mu nekk ca dëkk ba nekk foofu. Ki nekk Dakar fii dafa am environnement boo xamante ni foofu la yaroo ba pare. Ñaar ñooñ boo leen bëggee méngale mënul nekk. Gis nga yonent bi salaay salaam, yonent bi salaay salaam, li tax bu mu demee ba yaaya ba nga xamante ni jamonoom dañ daan jëlee xale yi ci dëkk àll yi di leen yóbbu si ville yi. Li taxoon loolu pour bëgg ñoom itam ñu am esprit.
Esprit bi.
Ñenn ñi dañ leen jëlee si ville yi yóbbu leen ci àll ba ngir ñu bëgg am yenn expérience yi, parce que bu nekkee ci àll ba ñoo si leen di gën a nekk dëgg, si leen di gën a dëgër, ci leen di gën a mën a am langage bu normal. Tey da ngay gis koo xam ne dafa juddoo Dakar gii nii, bu bëggee wax benn baatu olof da koy jaaxal ndax danaan nu ñu koy waxee ci olof. Bu nekk ki nekk ci dëkk ba loolu dalu ko. Léegi nag ñaar vie yooyu boo leen bëgg a comparer du nekk. Mais nag emale mun na nekk ci lépp, mais comme ni nga ko bëgg a em comme kiwee noonu du demee noonu.
Mais soo takkee sa jabar ki, kii tamit bëgg na la, bëgg nga ko, da nga koy yenn ñoo ñaar yóbbu dëkk ba, wala nga indi ñaam ñaar yëpp teg fii sa wet.
Non, loolu mënul nekk parce que bu fekkente ne conditions yi mayu la ko.
Nga ni?
Bu fekkee conditions yi mayu la ko.
Kii akkale nag duñu
Bu nekkee ne yow da nga ñëw fii pour liggéey, su nekkee comme suma genre da nga jógee dëkk ba ñëw fii di liggéey, da nga dégg Linguère, léegi nga nekk di liggéey fi nga nekk, bañ nga fa mooy Yàlla wala Yàlla dimbal na la ba nga xamante ni gis nga koo bëgganteel nga takk ko si farata. Kooku noonu nga kenn kay fekk yaa ngi njëkk a am aawa mi ci dëkk ba, nga bàyyi ko foofu. Est-ce que yow li mu bëgg wax moom mooy que nga jël ki nekk ci dëkk ba indi ko fii, wala nga jël kii yóbbu fële, ñoom ñaar ñu bokk lu ñuy dund? Est-ce que loolu mun na nekk?
Mun na nekk kay.
Dama lay nettali benn, mënul nekk. Xam nga tax mënul nekk, Linguère? May ma tuuti bu ma dag. Bu fekkente ne yow sa condition vie li ngay gagné permettre la nga indi ñoom ñaar ñëpp pour dëkkal leen, nooy def? Da nga koy bàyyi ci dëkk ba mu nekk papa ak yaay, wala mu yor ko ni foofu noonu. Bu ko defee ngay dem par week-end wala par weer nga dem foofu. Même bu nekkee da nga fay def benn 3 jours, 4 jours, nga wàññeekuwaat ñëw.
Waa.
Mais compréhension lay laaj.
Ayca Adja Linguère.
Am na loo xamante ne, am na loo xamante ne gis ngeen góor ñi dañuy wax a wax ba wër la, Aïcha.
Compréhension lay laaj.
Gis nga bu ñu bëggee takk, bëgg a labat, dañuy wax a wax a wax a wax a wax ba wër la. Dañuy solo solo ba mel ni Moussa Bali ñëw toog, mën la wax la wax joo xamante ne bu ñu jógee mën nañ laa neexalee loo xamante ne mën nga taxaw fee di ko seen te mënta ne.
Mais loolu moo normal.
Gis nga nag liñ naan jot la woo di góoti mbagg de, noonu lañ koy waxee. Loolu ngeen war a bàyyi. Gis nga tàmm laago la, Aïcha, te loo tàmm doo ko bàyyi. Maa ngi ñëw. Li tax ma wax loolu, xam nga sànq dama wax xemmem nga ne ki nga xool ba bëggal ko sa bopp, bàyyi buntu kër yu bari ñëw takk ko. Liñ naan leneen la du chance, mérite la. Ndax nag daf ko toog xaar ko. Gis nga li ne ci deru nit ki ci jëwam, fu mu jaar ala kulli al da ko jël lekk ko.
Dëgg la.
Boo ma doon romb ci koñ bi tri boor ak baboor 3 at wala 8 at.
Léegi lu tax nga nangu ko góor nangu ko jigéen?
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, may ma rek Oustaz, maa ngi ñëw, may ma rek ma ñëw, maa ngi ñëw, dinaa la fekk si léegi pour ma wan la yéen góor ñi kaawu divorce yëpp yéen a ko indi, te bu ñu demee tribunal dossier yaa ngi tegale da ngeen di wax a wax a wax ba wër nit ñi ba gañe.
Kaawu divorce yëpp jigéen ñi la. Kaawu divorce yëpp jigéen ñi la.
Waaye procès bi Aïcha, procès bi mënu leen ko gagné ci tribunal, bu ko gagné
Yéen góor ñi
Kaawu divorce yëpp jigéen ñi la. Bu dee 100, 99% yëpp jigéen ñi la.
Maa ngi ñëw.
Mais góor ñi ñoo koy
Zeyda.
Di nga ma may ma ñëw, du ma la
Linguère, Linguère, xaaral ma wax la, Linguère, xaaral ma wax la. Yow da ngay dem, da ngay génn oustaz, da ngay génn oustaz, di génn ak diw, di génn ak diw, di génn ak diw, génn ak ñeenti nit ba juróomi nit.
Mayal Linguère mu daaneel.
Bismillah.
Tey dañ lay sot tey.
Li ma la wax tey, li ma la wax lu leer la, dara du ko dindi.
Man dama lay may dara.
Munu leen di gagné procès tribunal, di ko gagné ci biir kër yi, di ko gagné ci plateau télé yi. Mënta ne.
Mënta ne.
Xam nga lu tax ma wax loolu? Lépp leen la. Li jig njaagate yéenay njaag.
Nu ñu nekkee njaag?
Li tax ngeen nekk njaag mooy da ngeen a réglé wu li indi divorce yi nga xam ne ñu ngi
Xam nga fa ngeen nekk déréglé, fa ngeen déréglé, xam nga fan la? Xaaral ma wax la benn baat nga Non, damay lancer rek nga
Yéen seen bopp.
Linguère, bàyyi ko mu sërëxal.
Xam nga dama lay lii rek nga continuer.
Yow bàyyi ko
Xam nga fa ngeen déréglé, l'islam wax ko góor ki ne ko am na droit takk ba ñeenti jabar. Nga dem ba nga sëy sa jëkkër, nga wañ loxoom ne ko da ngay def benn jabar, da ngay signé pour monogamie.
Waaye yéen da ngeen a musul dugg ci lu ngeen mën.
Parce que l'islam moo autorisé góor.
Ci lu ngeen mën.
L'islam moo autorisé góor mu am ba ñeent.
Xam nga nag ka nga jëlee dëkk ba.
Chrétien yi ñu wax da ngeen koy dul doxalee.
Aïcha, ka nga jëlee dëkk ba mu def njamal tuñ ñëw toog di jël musóoram di ko raw benn raw musóor ko.
Oui.
Loolu moom Jamono maam sa jamono yaay
May ma, maa ngi ñëw rek. Oustaz, may ma ma ñëw. Gis nga ki jël benn musóoram wañaar ko mu def benn buum rek mu takk ca bopp ba. Def njamal tuñ. Da nga wax sànq ba laal culture, dinaa dugg fépp.
Bisimilah.
Ndax nag jigéen cosaan ak aada lañ ko xamee. Jigéen benn jigéen ñaaw. Koo gis rek mu wax jagadi dafa sonn.
Dëgg la.
Jigéen ñëpp a taaru, ay faris lañu.
Dëgg la.
Ay lingeer lañu, ba ci lingeer mi toog, ba ci ay mi toog.
Dëgg neexul.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Léegi nag yow boo nee cëpp Ndakaaru, ndax ka nga jëlee dëkk ba bàyyi nga ko téer ak mbagg ak cëqal ma tànk. Muy def benn musoor def ay ñaar.
Lingeer loolu moom Loolu moom Jigéen ñi dàll ba moo gën moo gën a
maa ngi ñëw. Damay dugg ci culture. Dama ne la jigéen ñooñu ay doomi sëykat lañu, dañu nangu sëy.
Am ba tey.
Waaye bu ngeen nee cëpp Ndakaaru fekk ku mel ni Salimata mee toog def lu ko neex, mel nu ko neex, ngeen bëgg nag boole fii boole faa te mënu leen. Ku mënul da ngay bàyyi. Yéen a yëngal kër yi, yéen a tas kër yi. Mënuloo sa kër jagul matut baatul, sa jabara fa nekk di ko def ba mu
Léegi yow ba nga xamee ne ku góor ki mënu mu lay doxaan, nga d'accord ànd ak moom ci loolu, di nangu ñaar dërëm ak dërëmam ba mu indi la si biir kër gi. La nga ko muñaloon diiran ba ngeen di génn, war nga ko mën a muñal ba toog si biir kër gi.
Dama ne la dinañ ko muñ toog, ndax fekk nga ma mel na ma war a mel. Ñu naan doomu kaw kaw la, ma toog fa di ko xaar, di ko fa xaar ba nga fekk ma fa takk ma ci farata ak sunna. Da nga bàyyi buntu kër yu bari. Muy sama wërsëg. Kee nga mujjee takk, xam nga loo ko takkee, ma ngay gaare otoom, xool na la neexa man, ndax dëgg Yàlla man bu doon sama sago ma am ñaar. Gis nga ni jigéen di amee influence ci mbedd mi, ñu leen di influence ba seen sëy tas. Noonu ngeen di yéen jigéen seen moroomu góor la influencé.
Ñu ci borom ñaari Borom ñaari jabar yi ci ëpp noonu influence boobu la ñu am ci mbedd.
Seen benn moroomu góor la, ñoom ñooy influencer seen bopp, ndax dañuy ñee seen i moroomu góor. Loolu maa ko wax Fii ay ca.
Ci naka?
Xoolal, da ngay gis ay góor, da ngay gis ay góor ñu toog xaaj bi yëpp yor ñaari jabar, ñu lay ah yow daal yow doxoo.
Mu ngoog.
Ñun ñëpp ku nekk ñaari jabar, xaw ma looy tandee fan, xaw ma looy yee nga ñëw xool benn faatu bi dox fee ci mbedd ma ne nga ni man naa bokk ci gaamu ñaari jabar rek. Benn faatu bi nga xamante ni moom leer na leer yow ba nga koy tax. Gis nga jigéen, comme ni ngeen ko waxee rek, tu ab oustaz, yéen fi ngeen di dugal seen xaalis fu ne xam ngeen ko, li ngeen bëgg lu ne xam ngeen ko, ki ngeen bëgg takkit xam ngeen ko. Tey jii soo xoolee benn faatu bi nga xamante ni lu Yàlla xam doy na, nga dem viser kooku ne moom laay takk. Yow yow xam nga ni faatu mi ngay takk fa séenéw laa sëyal, mais yow na nga dugg, na nga ko takk rek pour le fait plaisir, alors que Fatou elle est branchée, rafet na, elle est, mais yow jéem a xool jikko ba.
Wallaahi.
Te malheureusement góor ñu bëri suñuy takk jabar duñu xool jikko ku jigéen ki.
Duñu xool jikko.
Ñu ci ëpp duñu xool jikko.
Xam nga jikko xam nga jikko Xam nga jikko, Linguère may ma.
Benn jeeg Aïcha dinaa la ci dolli. Toog, maa ngi ñëw, dama koy dama lay dolli.
Linguère may ma, waaw, bismillah, Bismillah.
Gis nga benn jeeg buggul toog ci biir këram di sëy, yor njabootam, ànd ak jëkkëram di ko suturaal, di ko muñal. Benn jeeg na buggul ku ko këlëj këlëj. Xam nga lu tax? Liñ naan maa fi toogoon, maa ko fi xaaroon, dafa am lu wér la. Nag ba fa dara nekkul, dama ànd ak yow di la dimbale ak sa benn simis ak sa benn tubéy. Bu ma jógee fóotal la ko mu set, ma jox la, du ma xool kenn.
jox la.
Soo demee tey ba jekk, maa ngi ñëw, yéen yéen a ngeen mel.
Mais loolu moo leen war.
Bu ngeen demee ba jekk dugg ca fee ñuy jaayee lekkukaay ya, ngeen jënd li ngeen di jënd, ne soxna si gàdd laa mu ne waaye man dama laa bëgg a jël ñaareel, waaye dama laa bëgg a jël ñetteel, waaye te yow leer na la ne bàyyi nga fa mbër mu toog ci buntu ci biir kër ga boo xamante ne suur na la. Boo lekkee ba suur di nga géex, boo nelawee di nga yandoor. Waaye nee naa sànq tàmm laago la sëy li koy indi.
Ak xel bu dal.
May ma sama baat, ndax benn jekk bëggul ñu la yàq.
Mais yéen Linguère, yéen loolu moo leen war.
Balaa nga maa yàq
Li nga ni
Yéen loolu moo leen war. Dafa ne bu ñu ñëwee fekk leen ñu nekk ñoo xamante dañoo dem ba am njaboot ba pare ñu ëlbatiku takkaat keneen pour indi ci kër gi. Mais loolu moo leen war.
Ndax?
Parce que lu tax yéen ba ñuy nekk ak yéen amuñ dara. Ñu nekk ak yéen, Yàlla di ñu dimbale, ngeen ñu soutenir, da ngeen war a dimbale ba ñu dëgër, ñu dem indi keneen seen wet.
Pour lan?
Si.
Pour lan?
Parce que loolu moo jaadu.
Déedéet.
Su fekkee ne yaa ngi ànd sa ak jëkkër ba pare te yow sa jëkkër amul yokkute ci lim nekk, yéen bañ ngeen ko ba sëy boo leen dugg da ngeen di dem xooli ba xam am na avantage wala amul avantage. Te bu ñu leen sëriñ boo leen dem mooy leen di ngeen di dugg amul avantage, doo leen ci dugg.
Mooy loolu ci yéen la ëppee yéen.
Yaa ngi dégg? Déglu ma mu wax la.
Yéen ci loolu yéen la ëppee.
Déedéet, déggoo ma ne téeméeri ñuy dem si sëriñ bu nekk, 99% yëpp jigéen leen.
Yéen loolu jigéen.
Sofia, góor bu la takk day dem li sax.
Waa léegi yow, non, loolu sunna la, loolu sunna la, yonent moo ko digle. Waa déglu ma wax la.
Ñëwal.
Léegi yow, bu fekkente ne yow da nga nekk koo xamante ne Yàlla daf la nattu ngay ut jëkkër, man ma am aaw di ut beneen jabar, Yàlla def ma daje ak yow, yaa ngi ut jëkkër, maa ngi ut jabar.
Ah.
Waa léegi lu tax kon waruñoo mën a sëy man ak yow?
Waxuma la ne waruñoo mën a sëy.
Waa léegi nag buñ sëy ñun ñaar, ñu ne lu tax da xaaral rek, xaaral, xaaral, xaaral.
Li mu bind ci
Li ngeen xaaral, buñ sëy ñun ñaar, buñ sëy ñun ñaar.
Waaw, d'accord.
Ñu ne la léegi lu tax kon man ak yow ñuy sëy, parce que dama yor jabar ba pare bàyyi ko fa dem takk beneen jabar.
Waaye koo nga takk ndax da nga yem ci moom. Li tax mbaraan
Bu nekkoon da ngay yem ci kenn kay, kon nga dem nga yem sa aaw ba nga dem sa ñaareel.
Non, maanaam oustaz, Maanaam oustaz, Linguère, c'est-à-dire peut-être comme je le dis souvent, parfois ñu ni ma Aïcha loo bëgg ñaareel wala ñetteel, man soo waxee dama la may sama aaw bopp, soo ma takkee man considère man su ma nekkee ñeenteel sax je vais me considérer comme man maay aaw sama aaw bopp, maay sama ñaareel sama.
Merci. Jërëjëf.
Mais nag gis nga sëy dafa am solo. Benn jigéen bëggul sëy pour tas de.
Merci.
Je te jure, benn jigéen bëggul sëy pour tas. Ak i jigéenam sax laay wax. Ak i jigéenam, su ma ko sañee wax. Am na ñoo xam ne comme ni ko oustaz waxee, comme ni ko oustaz waxee, dañuy am lu ñuy viser.
Am na ñoo xamante ni dañuy salaamaaleykum génn de.
Suñ ko obtenir, pare nañ ci. Parfois ku góor ki baare leen. Ñu bëgg génn, duñu mën a génn.
Duñu mën a génn.
Ñu bàyyi leen foofu ci biir, ñuy lëfal lëfal.
Léegi nag ñoom ñooy génn si public bi.
Waa xaaral, bàyyi ma tudd léegi nag.
Média.
Parfois góor, ñu baal ma sama mbokku góor ñi, su ñu ma ak ñi ma ko sañ a wax, am na góor ñoom dañoo soxor. Parfois nga souffrir loo jigéen, souffrir ko souffrance boo xamante ni yokk nga wàcc ko mu dem, moo gën ci yow, gën ci moom. Doo ko bàyyi, tu préfères nga libéré ko noonu, mais doo ko ne may naa la sa baat.
Waaw.
Ci kaw pour baare ko ci yeneen.
Loolu nag benn góor amu ci droit.
Waaw kay.
Beneen góor bañ koo jëf kii.
Yeneen góor bañ a am accès ci
Mais bu fekkee raison yi tax muy ñaan baat yëpp dajee na, amul benn góor bu am droit jigéen ñaan la baat.
Léegi ñaan baat yi kenn xoolatu raison yi.
Xaaral rek ma wax la, amul benn góor boo xam ne xam nga lu tax ñu sonn.
Oustaz.
L'islam li ñu tracé ñu den koo bàyyi. Moo tax ñu sonn. Xam nga tey dafa am raison yoo tax jigéen war a ñaan baat. Mooy li Alquran wax: askinu anna min ay sakantum min wujudkum wala tudaruhunna li tudayyiqu alayhinna. Bu fekkente ne maa ngi lay dëkkal, di la dëkkoo, di la faj, di la dundal, di la def lépp lu war ci yow. Su boobaa nag yow nga dem a dem ba mu yàgg yooyu noonu benn matalewu ma ko ci, wala am na benn boo xam ne matalewu ma ko ci, wala yaa sax bëggoon dem ba mu yàgg yow sentir tooma, am nga droit ñëw ba ci man nga ne wax dëgg Yàlla man damaa bëgg nga libéré ma.
Bàyyi nga ne benn jigéen du ko wax.
Mais loolu moo normal, dama bëgg nga libéré ma. Léegi nag góor googu noonu na am ngor gu toll ni libéré ndaw si. Bu fekkente ne góor gi nangu ko libéré, sariya am na lu may jigéen gi.
Am na lu mu ko may.
Mooy que mu delloo can ga.
Jigéen bu dem ba xool.
Xaaral ma wax la rek.
May ma libéré ma. Am na lu mu gis.
Waaw, nga libéré ko.
Non, Linguère, am na jigéen yoo xam ne tamit noonu lañu mel.
Léegi nag Noonu lañ mel.
Sincèrement.
Dafa am. Léegi nag su boobaa yow jigéen gi, pour li sariya wax, yow jigéen gi am na lu la sariya may ba tey, mooy nga jël can nga lem la joxoon nga delloo ko ko. Can nga nag du million yañ la mayoon. Loolu du can, loolu moom moo xool may ko.
Mooy maanaam liñ lay jox loo xamante Maanaam 6 000 yeeg 10 000 xaw ma yooyu.
Liñ lay jox li ñu bi ñuy takk jàkk ji. Non, mooy am na ñu koy def 30 000, am na ñu koy def 12 000, am na ñu koy def 6 000. Loolu lay delloo ko góor gi. Bu ko delloo rek sëy ba tas na. Mais waxuñ la kon la nga ko joxoon mooy loolu la ñuy tuddee can. Loolu lay delloo ko góor gi. Mais waxuñ la nga ko mayoon na ko da nga may may 20 millions wala 10 millions, kooku moom wërsëgam la, lekk na ko, amul droit jox ko ko góor gi. Mais nag can nga ko joxoon bu ko delloo rek sëy boobu tas na. C'est simple.
Mais am na ñuy Am na góor yuy chantage jigéen nag ma delloo lu ma la ma sow may yëpp.
Loolu kese la.
Ma may la door a may.
Loolu amul fenn. Loolu amul fenn.
Am na.
Xam nga ma
Non, waxuma amul, dama ne maanaam amul si diina.
Ok.
Amul, amul diina waxul loolu.
Diine waxu ko. Mais am na.
Am na ñu koy def.
Fekk si naa la.
Léegi malheureusement.
Diine waxu ko.
Voilà.
Mais loolu am na ñu koy def.
Waaw.
Mais ñu koy def dañoo ñàkk jom.
Léegi nag
Waaw, comme yaa ko waxal sa bopp rek, comme baax na ci góor ñi.
Non, Maanaam souvent li tax ku góor gi di mañ tamit souvent dina am benn raison, mooy day dem ba comprendre na jigéen bii dafa am li tax mu duggoon ci moom. Léegi nag loolu la récupérer, bëgg a venger wu dem yoonam.
Divorce bi daal.
Léegi nag bu ko defee góor googu moom tam day bañ.
Sont partagés ci góor ci comme ci jigéen ñi. Tey jii da ngay gis jigéen boo xamante ni day dugg ci sëy tey visé benn oustaz Habib. Ne xaaral, comme ni damay revenir à sànq ci kanam tuuti rek, comme visé benn oustaz Habib ne xaaral oustaz mi il faut ma am ci moom dara, dugg ci noonu rek. Su ma ci amee benn doom génn. C'est malheureux. Malheureusement ñu ngi ci jamono boo xamante ni léegi mooy ci góor mooy ci jigéen, ñoom ñaar ñëpp intérêt la ñuy doxal. Malheureusement comme sëy yu njëkk ya, est-ce que du loolu tamit indiwut problème ñi ci mag ñi génnee seen loxo? Parce que bu njëkkaan sooy takk jabar dañ lay naan demal sa kër nijaay diw wala sa bàjjan diw.
Dëgg la de.
Nga xool.
Dëgg la de, dëgg la.
Mag ñu njëkk ñee je noonu lañ daan defee.
Dëgg la, dëgg la. Am na.
Moo tax sëy yooyu ñoo ëppoon chance donc parce que boobu mag ñi duñ ci génn. Parce que ñoom ñoo la yebal demal xool yi.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ni man de fekk naa fa diw. Benn doomu Linguère baax na, yaru na, kii na, mel na nii, mel na nele. Ñu ne aha, kon kooku demal. Léegi yow ñu mag ñi duñ ci génnee seen loxo, mais malheureusement est-ce que léegi nu ñu bàyyee jeunes yi ñu yàllax leen ñuy xoolali seen bopp, taxut mariage yi tamit taxawatul.
Dëgg la de, Dëgg la.
Dafa am ñaar yu am, Aïcha. Soo ma permettre léegi léegi ma leeralal la ko. Xam nga bu njëkkaan li tubaab di wax arbre à palabre amatul. Bu njëkk dañ daan toog nga nekk ak sa maam. Lépp amatul léegi. Gis nga yooyu ci lañ daan ñaax lu bari ci xale yi ci biir kër yi. Góor ñi dañuy toog, jigéen ñi toog. Ñu yee leen, yedd leen, wax leen àddina, wax leen naka la ak nan la.
Dëgg la.
Amatul.
Dëgg la.
Sëyu xale bu ci ay mag jàppul, sëyu ba du dem. Te sëyu démb ak sëyu tey dafa am différence. Sëyu démb, sa yaay na mu daan sëyee, nga nekk ak yow mii xale, nga gémmi ci biir kër gi ci sa papa ak sa yaay ni ñuy doxalee. Yow yaa ngi taataan, yaa ngi jàng ba dara du la jaaxal.
Dëgg la.
Yow buñ la yabalee waral la nga dem sëy, ñu may la nga dem sëy, di nga toog pour sëy.
Dëgg la.
Ndax ñaar dafa am fu mu ne nii ci génération bi ñu ne. Ñaar boo muusee rek di nga ci génn. Da nga war a ràññetle ñaar. Ki nga xam ne da lay nax, day nekk ci sa nopp ak naan la xolal Suñu génération bi ñu nekk. Li xew lan du cheveux.
Pour lancer leen ci li ngeen.
Maa ngi ñëw.
Léegi xaaral mu pare, comme ça da ngay tënkaale.
Lan moo xew léegi? Ay cheveux. Waxal sa jëkkër mu sañ sel la na la solo, defal la sa garde-robe, habillé la ba nga mel ne say nawle. Su ko mënul mu bàyyi nga uti keneen. Bu buur bañee lambay nangu. Bu nu kenn jaaxal. Yow mi nga xamee nag dangaa doyloo Yàlla ak say taataan ci sa ndey, taataan ci mag ñu njëkk ña. Da ngay toog, boo amee sa ndoket da nga koy sol. Sa yaay bu amee xatumam xotti ko jox la ne la sagalal sa bopp, suturaal sa bopp, toowal sëy. Bul xool sa poosu jëkkër. Lu mu la jox nag muy sa wërsëg nga jël. Ñaar yooyu dafa am, mais léegi la amoon woon ni na. Ndax lan? Dañu nekk ci 21e siècle. Góor ñi ni ñu sikkee noonu la jigéen. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañu matérialiste, ñoo xamante ne tooguñu pour sëy, argent facile la ñu xool. Ndax nag dans divorce y a prostitution déguisée. Mën nga ñëw.
Jërëjëf. Lu neex du doy. Xanaa oustaz nga kii ak tënkaat foofu tuuti rek.
Waa kay, dama ko bëggoon lancer tuuti rek ci lim doon wax. Pour li Aïssa wax sànq, mooy que bu njëkkoon da ngay nekk ak sa papa si biir kër gi wala sa bàjjan, mu ebal la sa kër bàjjan wala sa kër nijaay, nga dem xool fa benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu tamit yaayam xamal ko ne ko kii sa doom nijaay wala sa doom bàjjan la, kii sa deret la. Léegi nag li Aïcha wax, xale yi léegi ñooy génn bëggante si biti, jàpp xale bu góor bi indi ko jox ko, présenté ko seen papa wala seen yaay. Xale bu góor bi génn ci biti, jàpp xale loxo xale bu jigéen indi ko ci kër gi, présenté ko papam wala yaayam. Ñu wax ko mu ni la nag man moom kii ngeen may mënu leen ko, duma sëy parce que kii laa bëgg. Mënoo ci dara, nga bàyyi ko mu dem parce que si mbedd ma la dajeeg moom wala soirée ba wala feneen la dajeeg moom.
Macha Allah.
Su boobaa jikko yooyu rek la ñuy lii moo tax divorce yu bëri léegi.
Macha Allah oustaz, lu ñu naan rek lu duuf xajul si.
Wallaay wallaay.
Si nag bi xajul si.
Ah, ma bàyyi la nga tëj rek benn yoon.
Alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant Linguère, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ci wax muy lu rafet, ñu xam ne loo leen ci bëggoon, lépp loo xamante ni safaan la ñu koy jéggal, di xam ne lu rafet leen bëggoon. In uridu ila islam ma stataatum wa ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, macha Allah.
Macha Allah, bu ko defee dañu am contentement ak mbégte. Mi ngi noonu, tey yëkkati woon nañu li nga xamante ne rek mooy jafe-jafe sëy ak divorce yi nga xam ne moo am ci société bi mu fréquent. Loolu la ma wax ci sama commencement wax, waaye damay jaajëfal Aïcha, la belle Aïcha, ak sama oustaz bu baax bi nga xamante ne moom nag mi ngi noonu nag tey jii, wax dëgg Yàlla sonn.
Macha Allah, dañ ko
macha Allah, xam naa ni incha Allah alxames bi di ñëw rek ñu daal di eggali.
Incha Allah.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp, incha Allah.
En tout cas daal, comme je dis rek, affaire divorce moom soo koy wax fii ba suba lu bëree bëri, mais affaire bu ndaw pourtant moo ko war a mun a régler, te loolu moo amatul léegi daanaka ci couple yi, mooy maanaam waxtaan.
Communication.
Communication.
Merci.
Il y a plus de communication dans les couples parce que tey jii Aïcha day xuloog boroom këram. Il faut mu wax ak moom, du wax ak moom, day nekk ci téye boppam. Ku góor ki tamit la même chose. Léegi pour mu faj mer, il faut mu génn si biti, wala il faut ñu wax ñi nga xamante ñoo ko war a faj ak téléphone yi gën leen tasaaro. Xam naa suñu sax dinañ kii, mais incha Allah dinañ ko continuer wala bien jeudi prochain incha Allah ñu jëlaat beneen thème, ndaxte moom bon, divorce moom suñ ko fii ba 100 ans tamit toujours da ngay génnee les problèmes, quels sont les problèmes, quelles sont les solutions et tout. Mais kontaan naa lool ci ànd ak yéen si émission bi, macha Allah, ala dawmi na te yàlla nañ ci Yàlla defal barke daal mu doon bon émission les plus suivies au Sénégal. Bon, je sais que ce sera le cas, incha Allah. Di leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale bi, Aïcha la woon ànd ak Adja Linguère ak Oustaz Habib Tunkara, di leen naan ba dimanche prochain incha Allah. Jaa ngeen jëf.